Lac de Guiers, Modou Lo ak peut-être Serigne Dia Bombardier, benn combat bi ko dese. Kon boo dee ak Tapha Tine, tey boo dee xool mbër yi bëri ñetti génération yëpp, tey matatuñu 10 ci làmb ji, face à pratiquement plus de 50 jeunes yoo xam ne tey war nañu accéder au sommet. Donc mu neex mu naqari, ñële li ñu bëri ci seen biir dafa bari. Daan naa ko fi wax pendant des années, mooy làmbi Sénégal bu amee benn problème, problème mu ténor la am, ténor quoi. Mooy ñi ma filim nii, ñoom ñëpp bëri nañu gàtt gàtt seen biir lu mu dee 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 ñaari yoon.
Si.
Modou Lo, Balla Gaye, ñaari yoon lañ bëri. Ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Eumeu Sène, Balla Gaye.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon. Bombardier, Eumeu Sène, ñaari yoon. Lac de Guiers ak Eumeu Sène, ñaari yoon. Maanaam amatuñu lu ñuy prouver ci seen biir. Donc li ñuy def mooy mu neex mu naqari, il faut que cette nouvelle génération ñëw. Cette nouvelle génération boobu nag, bu ñuy ñëw, dañuy xool ñi ci gën a valeureux, mooy ñi ci am njëg, ñi nga xam ne tey comme li dal Siteu bi muy fekk ñoom Modou Lo, njëg moo ko fa yóbbu. Mooy dafa am prix bu xaw a, maanaam bu xaw a élevé. Tey loolu moo dal Ada Fass. Tey loolu moo dal tey Liss Ndiago.
Ndiago.
Mooy dootu ñu bëri ay combat 30 millions, ay combat 25 millions. Loolu tey moo dal ku ci mel ni Diop 2 borom soow mi. Loolu tey moo dal tey ku ci mel ni Prince mi. Maanaam day am ay xale yoo xam ni mu neex mu tey Diop te Mor Kankang ak Prince xëj na d'accord, Mor Kankang moo xaw a raw tuuti, mais pratiquement ñoo bokk même génération. Donc Jàmbaar monté na combat bu ñëpp doon xalaat, mais xamuñu woon naka lañ koy décrocher.
Kan la.
Kon ñoom bu fekkee parce que jàppoon nañ ni Prince dafay rester sur la mainmise de Gaston Production, loolu la ñu foogoon effectivement. Mais ba tey day wane ni rek ouverture am na ci làmb, que ça soit Gaston Production, Albourakh, Ndiaye Production, Bool Production, Jàmbaar. Tey l'importance mooy que xale yi am combat, te combat la boo xam ni prix bi yombul.
Yombul.
Prince Bëri na ci cachet boo xam ni mosu ko bëri.
Ñaata la? Ah bon?
Ah oui, Mor Kankang aussi bëri na ci, am na ci cachet boo xam ne mosu ko am.
Ah, macha Allah.
Donc bénéfice la. Donc ñu ngi ko yóbbu pour le mois d' octobre, mooy lewan nag Jàmbaar va frapper très fort, ndax le 3 août ñu nga jëm ci diggante Eumeu Sène, Super Franky. Août, septembre lañ ciy teg, octobre ñu dugg ci diggante Prince ak Mor Kankang. Donc affiche bu neex la. Nous disons Mansour Ba di courage.
Et
Ah, di ko ñaan et félicitations, di ko ci ñaanal aussi li mu ci séntu ci côté sponsoring, ñu mu am ko. Prince aussi wane na ne que il a un très bon encadrement. Mooy li ma waxoon ne xamuma ko, mais ni ma ko gisee mel na ne xale bu sax ay nopp yu dégg la. Waaw, mooy xale bu am kilifteef la. Tey kilifteef xëj na ak encadrement bu baax tey valoir na ko tey mu accéder le plus vite possible. Loolu aussi exemple la boo xam ni mbër yu bëri dañu war a jël l'exemple de Prince. Mooy xam ni booy la boo xam ni il fait moins de bruit, du taxawaalu kat aussi. Sincèrement, waxuma kenn, gaaluwaale ma kenn, demul naajoo, demul Sidy Diop, demul Waali, buy wax sax tu sens que ni kii xale la. Benn bi ci des mooy da ngay xam ni kii lii muy wut nii tey ci làmb, wutu ko pour moom parce que feeñagul ci moom. Donc Mor Kankang continue son chemin. Bu ñu dajee ñoom ñaar, Mor Kankang mu bool bool yi indi rek ndeysaan ba mu bàkk bàkkoom boobu fanam di yuuxu yuuxu yu métteem yooyu. Ah, Prince ak ndeysaan, ah, nan la ko booy tuddee sax, parental gi. Waaw, nee nañu parental la.
Waaw.
Parental la, xale la, xamul dara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xamul dara. Journée bu neex lay doon, maa jigéen.
Macha Allah. Alors du lan nga xalaat ci Prince Mor Kankang?
Waaw, xanaa di féliciter Albourakh Events.
De Jàmbaar.
Jàmbaar, pardon. Di féliciter Mansour Ba ndax li mu boole. Ah, defe naa ni gars yi làmb yu takke yi sax la ñuy xaar. Làmb jeunesse yi la ñuy xaar. Làmb yi la gars yi bëgg. Di ko féliciter encore une fois ak ñi nekk ci ginnaawam yépp. Mor Kankang, Prince nag, mën nañ ne buur souligné na sànq lu am solo, mooy wax na ko, Mor ko jiitu ci làmb. Mor bi mooy 14e combat am, je crois, wala 13 combat. Kon tey bu demee bay bëreeg Prince.
Xam na ni mënatul jot ci ay guy gi wala ci benn Zos bi nga xamante ne moom ñooñu la bëggoon bëreel. Fi mu ne nii tollatul moment boo xamante ne dafa war a taamu ki mu war a bëreel. Mais njëg biñ ko fay mooy waral muy am li nga xamante ni moo di combat. Tey nag jox nañ ko xale boo xamante ni defe naa ni dafa bokk ci làmb. Muy Prince, prince de l'arène la ko booy tuddee, Bellingham làmb ji. Moo lay wan ni kon am na foo xamante ne làmb teg na ko fa. Waaye am na foo xamante ne moom teg na fa làmb. Muy Prince, bëre na, gars yi gis nañ ko, wane na li nga xamante ne mooy li mu mënee. Mooy déggal na li nga xamante ne moo di staffam tamit. Tey fi mu yegg si làmb, Prince tey fi mu yegg si làmb, staff bu baax bokk na ci. Tey fi mu yegg si, staff bu baax bokk na ci. Modou Anta rek laa daan, ndam la. Tey benn adversaire waratu ko mën a bañ. Kon tey su amee Mor Kankang, dañ koy wax ni mi ngi duggaat ci li nga xamante ne moo di beneen aventure. Mooy maa daan Modou Anta rek doyul. Bu fekkee fi mu bëgg a dem, fi mu opté dem, day bu taxawee dafa war a xam ni digganteem ak Modou Anta jeex na. Li passé passé na. Sama bët maa ngi ko teg ci ñoom Balla Gaye, sama bët maa ngi ko teg ci ñoom Siteu. Fi mu jëm, fi mu jëm mooy gën a metti daal que fi mu jógee. Te digganteem ak Mor Kankang dina si xam dara. Ndax ki muy dajal, képp ku mu mës a ñamanteel ci biir géew yi da nga koy yëg. Mor Kankang képp ku mu mës a bëreel da ngay sentir ni même boo koy daan da ngay sentir ni yaa ngi daan ku mat a daan.
Combat metti la de.
Prince am na combat.
Combat metti la sax.
Combat bu metti. Combat bi nag bokkul ak bi nga xamante ne digganteem ak Modou Anta dañ ko jox favori, jox ko lépp. Déedéet. Bii de bu yeboo mu xam ni 40% la si am.
Ah bon?
Ah non.
À ce point?
Ah, yegg na foofu. Ki muy bëreel moo mot a bàyyi xel noonu. Mooy moom mooy xale. Dañ koy wax li fa ne pour mu xam ko, pour mu bàyyi ko xel. Mais bu ñu ñëwee ne ko yaa mën Mor Kankang, yaa jekku Mor Kankang, yaa gën a nekk xale, mi ngi nax boppam. Ndax ki bëre 14 combats am si 12 victoires ou 13, kooku ndaanaan la. Mor Kankang gars yi dañ ko bàyyiwul xel. Waaye fi gars yi nekk, fi gars yi nekk, fa la war a ne. Attention, làmb la di féliciter.
Le prince de l'arène. En tout cas ñoo ngi nuyu suñu gars yi ba tey. Ah, maa ngi woon defe naa ci Daouda Ndiaye.
Waaw.
Ah, mu ne buur faxel combat Ouza numéro 2 Tidiane Faye taxaw incha allah. NND dulu sa waaji. Ah, mu ne buur prince neuf combats la am, huit victoires, une défaite. Jërëjëf, jërëjëf NND ci rappel bi. Alaaji Bonbon nee na buur Gueweul yaay chef, jërëjëf. Ah, Fatou Gueye ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Fatou Gueye bu Balla Gaye nee na Balla Gaye 2 ak Sa Thiès yàlla nañu am ndam. Fatou, du ma wax amin.
Ah, lu tax?
Man bu Balla Gaye ba ma kii, man du ma wax amin de. Waaw, man Zarko laay supporté. Fatou, bu fi commentaire daal yow, dégg nga li ma la. Ah, Doudou sama xaritu Gambien bi ñëw na, Kéba Darbo. Fan yëpp dama gëjoon gis, xaw ma ci lu mu ne, yàlla xam ne mu ngi sama xel mi. Kéba, maa ngi lay ziar bu baax bu baax, mon frère gambien, di nuyu Georges Diegane Diouf, bari histoire temps yi nag mën la diw bëri bi nag.
Déedéet, da ngeen jubóo.
Séeréer bu bëri jikko la.
Georges.
Temps yi man la diw bër bi. Te léeg-léeg mu diw mu poudre yoo xam ne Georges Diegane mu ne bii pro, c'est le professionnalisme et l'impartialité totale. Je vous souhaite la totale. Jërëjëf Koroxe njokkoon na paax. Ah, NND mu ne prince daane Mor Kankang.
Eh, sëñ Buur.
Ah.
Njokk na paax moom
mooy jërëjëf baax na. En séeréer quoi.
Yaa ngi
Ah, NND mu ne bu prince daane Mor Kankang dina gën a yeb Diop de. Ah oui, ah oui, pourquoi pas. Ah, Top Gueye mon frère, nuyu naa la bu baax. Ah, Cheikh Tidiane Cissé, ñoo ngi lay ziar. Mu ne buur, on dirait que tu détestes Tapha Tine. Non, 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 astaghfirullah Cheikh Tidiane, non, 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 jamais, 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 astaghfirullah, astaghfirullah, non, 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 Cheikh Tidiane, loolu baat boobu tuub ko sax. Tapha suma xarit la. Tapha suma xarit la, yàlla seede na ko. Yàlla seede na ko. Xam nga supporter des fois, waaw, mais garaawul ko, am problème. Abdou Cissé, ñoo ngi lay nuyu waa team bi. Waaw, gis nga Samba Mbodj mu ne joyeux anniversaire Amadel Wuro depuis Paris Estampes. Matar Diop nuyu nañ la, jërëjëf. Makhtar Malick Fall, ah, nuyu nañ la. Zal Diop ñu ngi koy nuyu. Cheikh Mbacke Sey ñu ngi koy nuyu. Ah, ma jigéen acca doxalal.
Ñu jaay ñu tàllal.
Waaw, woo NND wax na combat bu neex. Siteu bu anti ak Lo ak Petit Lo. Loolu dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Loolu defe naa c'est après la Tabaski. Ah, Dinañ ci ñëw incha allahu rabbi.
incha allah.
Ibra Ziar naa la bu baax alaaj sàppale mu ne gis naa sa benn vidéo TikTok, mais yaa dàq analyser lamb Sénégal. Jërëjëf. Acca maji teg ci birig rawan. Ziar naa la baax la catalan.
Aywa, ñu jàll ci beneen point, sëñ Bour. Donc fan yee ñu ngi doon dégg ay supposé.
Mais Momo Dari dem naa ba Maroc, gisuma ko.
Du yoon.
Momo Dari.
Momo Dari.
Xanaa Momo Dari yëgul ne yaay foofu.
Non, yëg na ko sax, mais man maa xawoon na nekk ci affaire. Wax dëgg Yàlla ba gisewuñu. Mais vraiment amoon naa yitte gis ko lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Momo Dari ñu ngi koy nuyu baax. Ah Kéba, ah ñëw na Kéba, ñu ngi lay ziar bu baax. Baye Zal Diop carulum. Nee naa la keroog yónnee ma sa numéro Sénégal ak sa localisation. Li lu laa wax fii.
Ankay, loolu nga fi wax kay.
Waxuma fi lii.
Kay.
Duur yaa ngi réere. Duur, gis nga carulum?
Man.
Barki téere maam Yàlla, gis nga.
Bul waat, bul waat.
Duur, bés boo gisee carulum, Duur, sama rayante ak yow fa lay commencé.
Serigne Touba xam ne ni gis.
Ah ok, kon c'est bon. Nappel la, bataille psychologique la. Ah ma xoola aji mant, maa ngi lay nuyu baax. Oldi si mon ami Oldi, maa ngi lay ziar bu baax. Acca.
Ñu ko ñu dem. Aywa, ñu jàll ci beneen point. Ah alors ñu ngi doon dégg ay supposé médical yu waroon dugg.
Ay tappale quoi, ay tappale.
Xaw ma la tappale.
Jaara ci digg bi ay
Non, mun na bañ a doon tappale, mun na doon stratégie.
Mamour, siyaar naa la, Mamour Touré.
En tout cas ci kaw Sa Thiès daal la.
Mais ça tontu na, déglu ko.
Waaw, Sa Thiès moom démentir na loolu.
Ak lan?
Nee na fi mu ne nii Ah, nee na daal gisul lu koy tere bëre.
Man maa dépassé wu ma ci man.
Incha Allah il va très bien. Te loolu dafa mel ni réponse la pour yow sax, sëñ Bour.